Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Ab asamaan su bëri ndiir, ab seddaay su ñuy gën a ràññee si biir réew mi mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi lu ko dalee tey jëm ëllëg sa fajar. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu jóge sa tugal. Ndiir yooyee nag dina waliyaan si bu baax a baax si biir réew mi, ba tax na ab asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi. Waaye ngelaw si jóge sa tugal, ngelaw soosee nag dina wàcc tuuti si biir réew mi, indaale fa ab tuuti seddaay. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, seddaay si nag dinañ wéy di ko ràññee si diwaan yi nekk si biir réew mi, ndax température yi si guddi si jëm fajar dina jógee si 10 degré ak 7 foofee sa Ziguinchor, yéeg dem ba 20 degré si yenn gox-goxaan yi. Bu ñu ñëwee nag foofee sa Kaffrine, dinañ fa xaarandi 10 degré ak 5. Daanaka Kaffrine mooy gën a sedd tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Ndakaaru tamit dem ba Thiès, foofu dinañ fa xaarandi 20 degré ak 1. Bu ñu duggee ëllëg nag si aljuma ji, dinañ gis ni tàngoor si du ko tax a tàng lool si biir réew mi, ndax tàngoor bëccëg gi dina jógee si 30 degré ak 1 dem ba 30 degré ak 6 si yenn gox-goxaan yi. Waaye tàngoor si dina gën a tarati si diwaan yi nekk Kaffrine dem ba foofee sa Tambacounda, ndax ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 8. Sa Ndakaaru nag daanaka du ko tax a tàng loolu, tàngoor bu yëmba maay lañ fay xaarandi, daanaka ab seddaay sax, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak 7. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ab ndiir, ay ndiir yu bëri dinañ ko xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg àjjuma. Ndiir yooyee nag dinañ muur bu baax jaww ji, ba tax na jant ji du ko tax a fenk, daanaka naaj bu bëri duñ ko am ëllëg. Waaye seddaay si nag dinañ ko gën a ràññee, dinañ ko gën a yëg si biir réew mi, ndax température yi dina wàcc as lëf si biir réew mi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.